إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.
Xotti ba pare. Ba mu ca bàyyi ko wax na nag ci ayatu xijaab. Xijaab mooy jigéen ji fexe ba muur yaramam wi, xar-xaramam ba rekk di feeñ ak ca ténkam ya, lu war la. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim wa man yaxsi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Suratu nisaa. Yëpp aayaat la yu tekki ne Yàlla lum santaane dañ ko war a def, ndax du santaane luñ mënta def. Su boobaa nag kon lim santaane dañ ko war a def. Bañ góor ñi di am accès ci néegu jigéen ñi. Jigéen bu demee bay génn mënta ñàkk a génn, na solo yére yu jot, yére yu yaatu, yére yu fat, xar-xaramam baag ca ténk ya dong di feeñ ca moom. Loolu la Yàlla bëgg. Waaye jigéen bu génnee ci suñ jamono ji nga ne xanaa dafa am combat, kenn xamut lu muy niru. Ñu ci gën a bari sax rab la ñuy niru. Ba tax dama waaji ne ma de fari rab yi dañoo bari ci jigéen ñi. Ma ne jigéen ñee niru rab, rab yu góor ña foo ne seen far lañ rek, ñu ñuuxu leen. Góor ñu bari niru rab, jigéen ñu bari ca rab ya foo ne seen far lañ, ñu ñuuxu leen. 100 jigéen yoo gis 90 ya am nañ far. Mu jeex. 100 góor yoo gis 70 ya am nañ faru ji gént di sëy te mënoo ca dara. Kon jigéen ñi bu ñuy génnati nañu suturaal seen yaram yi. Buñ génnut nekk ci seen biiri néeg ya, ku leen war a mën a takk bu mu hegg ci ñoom, lu dul ñi xam ndigal loo xam ne bañ koy def préparé wu nañ ba luñ leen yi mën a xeebee wala fekk leen ci comportement bu nekk bu war ta nekk amu fa. Booy laaj nga laaj ca biti li ñuy yëkkati ñu jox la ko, waaye am na ñoo xam ne boo leen minalee sa kër ñu yàqu ko, kenn mënu ci dara. Kon nag wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha. Illa ma zahara minha nag mooy ténk ya, cet ténk ya ak xar-xaram ba kese, li ci des yëpp dañ laa wax nga muur ko. Kon nañ ciy bàyyi xel yéen jigéen ñi dee leen muuru. Jamono ji nag boo fi muuroo te sa gëm Yàlla dëgëru ñi saboote la. Su booxum yow xaw ma loo may muuroo, xaw ma lan nga man deexuguma nga may muuru, boo xamee jëkkër ju sàggan ju bon. Waaye tamit boo fi muuroo amagoo jëkkër, ñu ne la yow boo woy su France doo am jëkkër, nga ngi mel ni ab ibaadu. Ibaadu kay kuñ ko xasee sant Yàlla la. Ñun ñëpp bëgg nañu nekk ibaadu Rahmaan yi. Ku ko doonut bañ ko tamit boo deexee di moom, ndax boo deexee dañuy wax allahumma innahu abduka wa Ibnu abdika, kon loo cay bañ? Kon yooyu yëpp nañ koy bàyyi, liggéeyam saytaane la. Yaa ayyuhan nabiyyu qul li aswaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalaabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zayna. Jigéen bu muuruwul rek góor ñu bon ñu tappaas ko. Waaye jigéen gu solu nam war a solo, kaar bu mu dugg bu taxawee ñu ne ko kaay toog bi sama yaay. Waaye kaar bu mu dugg ku ko gis muy ñëw tamit nga may ko ne ko ñëwal nga dugg, bu ñëwee nga ne ko nga nit jug toog toogal. Waaye jigéen goo xam ne kenn xamul lu muy niru, kenn du ko may muy toog. Bu toogee bu nekkee kaar bi sax ci góor ñu sàggan ñi sax ñi jege ko fexe koo taf. Kon nag yooyu yëpp nañ koy daw. Yàlla li muy jàngale ku ko topp doo loru. Yàlla li muy jàngale ku ko toppatoo daga tedd. Kon Yàlla yonent bi la ko njëkk a wax, sa soxna yi, sa doom yu jigéen ñi, ak door a wax jigéen ñi jullit ñëpp. Kenn ku ci nekk na fexe bay sant doomam yu jigéen ñi ak soxnaam yi ñuy muuru bu ñuy génn. Moo tax yonent daan toog ba ci kanam mu ne ñaari xeet safara lañ jëm ne gisaguma leen sama xeet yi mu jóg jamono lañu ñëw. Ñenn ña dañoo yore ay yar yu mel ni geenu nag di ko dóor nit ñi. Ñenn ña ay jigéen lañ yoo xam ne dañoo boola xoddu boole kook rafle, mooy jënd nañ yére yu cher mais manta muur seen yaram ya.
Te yaa ngi fi gis boo xam ne boo loo jëndee sa yëre yi mu ne def naa ci 150 000, te maanaam yaram yëpp ngay feeñ. Kaasiyaatun aariyaat la, mumilaatun maa'ilaatun ruusuhunna ka asnimatil buxti almaa'ila. Jël seen bopp ya def ca kenn xamut ci ay létt mel ni jagañu nag. Nabi nee na gisaguma leen ndax feeñaguñ ci sama xeet wi, waaye danañ feeñi, waaye xaw ma ñan lañ, waaye ëllëg al safara lañ jëm. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Kon nabi nee na loolu la jàngale de, nañuy bàyyi xel. Waaye jigéen gu ca génn mel ni kuy bëre ji, te alquran ne waqarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil ula, nañ koy daw, lu bon a bon la. Kon muuroo ngoog ak li ci Yàlla wax, tabaarakallaahu, muuroo ngoog ni ko Yàlla sante soxnaa yonantu bi, sant ko ay doomam, sant ko mbooleem jigéeni jullit ñi, kenn génnatut. Waaye gis nga ko avant ay yi jeex wax na ne wala an tankihu azwaajahu min ba'dihi abadan. Yonantu bi ay soxnaam kenn du leen takk. Benn saxaaba xelaat na ne bu ma Aysatu bu yonantu bi génnee àdduna rek kenn du ma ci njëkk. Ibnu Abbaas a koy wax mu ne génn góor la gu bokk ci sangi Quraysh yi, bokk na ci fukk ji nga xam ne àndoon nañu yonantu bi ca Xiraa. Ndeysaan mu ne bu ma bu laay wallaahi ndeysaanam law tuufi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tazawwajtu Aïshata. Ñu ne ko lu tax? Mu ne woy bintu xam mi sama doomi bàyyi tëx la. Boo demee Muqaatil mu ne sahabi yi ba waxoon loola mooy Talhatu bnu Ubaydillahi moo waxoon loola. Waaye Ibnu Abbas mu ne góor gi lii mu xalaatoon ci bakkanam bi réccu na ko de. Gannaaw si gi xalaat boobu yóbboo na ko, dox na diggante Makka ak Madina tabaarakallaahu ci ay tànkam, jàllar bi ko war a fas dem diggante Makka ak Madina fukki yoon, mu war ko fas di dem di dem Makka rek di jéggalu ji Yàlla ci xalaat bu ñaaw bii mu xalaat. Moo tax Ibnu Abbas ne wa nadima hadha rajulu ala ma haddasa bihi fi nafsihi fa masha ila makkata ala rijlayhi wa hamila ala asrati farasin aw ala asrati afrasin fi sabilillah. Mujj na sax goreel na jaam kafaara ko xalaatam bi. Su ko defee nag ba mu xalaatee loola dinaa takk Aïcha, yonent bi yëg na ko. Su ko defee nag fata adda bihi hakasa kanna bihi Ibnu Abbas baadi sahaba. Boo demee nag Maamar nee na sahabi yu ba Talxatu Ibnu Ubaydillahi la woon. Kon gis nga ko xalaat rek, waaye kon luy sa xalaat tey ku ko defoon kon tey foo jëm? Dara mun laa solo lu safara rek, fa koo xalaat rek. Waaye gis nga loolu xalaat bi tax na mu doxee Makka ak Madina, te gis nga ni mu soree 400 kilomètre bu teg. Gis nga ko xalaat bi yóbbu na ko mu takk gawar ci yoonu Yàlla fukki yoon, yóbboo na ko mu goreel jaam kafaara ji xalaatam bu ñaaw bi. Yonent bi nag ay soxnaam am na ci moom ay soxna yoo xam ne takk na leen, xam ci yoo xam ne wéet na ak ñoom, xam na ci ñoo xam ne dafa leen a takk sonnu te wéet ak ñoom, am na ci ñoo xam ne dafa leen a labat waaye sottiwut. Soxnaam yooyu ka ca jiitu mooy sayyidatuna Xadijatu, moom la aawloo. Xadijatu bintu Xuwaylid bintu Asad Ibnu Abdil Usa Ibnu Qusay Ibnu Kilaab Ibnu Murata Ibnu Kaab Ibnu Luay al Quraysiyatu al Asadiyatu. Xadijatu mi la yaayam Fatimatu la tudd. Xadijatu mi le mooy ki yonantu bi njëkk a takk ci soxna. Ba ko yonantu bi denc 25 at la yonantu bi amoon. Booba Xadijatu am na 40 at, waaye yonantu bi juróom-ñaari bant la am ci kaw suuf. Juróom-benni bantam yépp soxna su tedd si moo leen meññ. Moo meññ Seynabu, moo meññ Sayyidatuna Ruqiyatu, moo meññ Ummu Kulsoom, moo meññ Sayyidatuna Fatima, moo meññ Abdullahi, moo meññ Qaasum. Yi la bant jigéen ko am 40 at, jàllar bi ko amati juróom-benni bant.
Bi àdduna sosoo ba léegi Sayyidatuna Xadija rek lañ ci xam. Ba léegi ñi seen xam-xam màcc ci wàllu médecine sax dafa leen a jaaxal. Avant yonent bi di ko denc suul na ñaari jëkkër. Su ko defee Abu Hala ko doon denc ak Atiq. Kenn ku mu ci ñoom ñaar ñi le am na ca doom. Ñaari doom la ca am, kenn ka mu ngi Hind la, doom ju góor la. Benn ba Hind la ba tey doom ju jigéen la. Kon góor gu jigéen gu suul ñaari jëkkër, dañuy wax ne ku ko takk boo xamul sens mu suul la. Yonent bi ñëw mabbu aada jooja. Xadijatoo ngoog keroog bu muy génn àdduna, mu ne ko boo demee nuyul ma sa wujj ya. Mu ne ko man rek nga mos a denc di. Mu ne ko Asiyatu sama borom may na ma ko, dana bokk ke sama soxna yi ëllëg ci aljana, boo demee nag ma ko nuyul. Xadijatu bokk na ci ñeenti jigéen ñi gën a tedd, ñeenti jigéen ñi gën a tedd ci jigéen ñi. Ba yonent bi daan wax ne ñu mat ñi ci góor ñi ak a ñoo bari, waaye ñu mat ñi ci jigéen ñi ñu néew lañ. Ba muy lim ñeent ñu mat ñooña, Xadijatoo nga ca, Sayyidatuna Maryama nga ca, Fatimatoo nga ca, Asiyatu ma nga ca. Ñeent ñi borom xam-xam yi wuutee ku ca gën. Ñi ne Maryama gën ndax jur na ab yonantu muy Sayyidatuna Isa. Ñi ne Xadijatoo gën parce que ab yonantoo koy denc. Ñi ne Fatimatoo gën ndax doomi yonantu la. Ñi ne Asiyatoo gën ndax fi ñëppuy bonee ku fa baaxee kenn gënu la, ku Firawna nay denc gën a bon ci mbindeefi yàlla yi, yow nga gëm yàlla te faalehuloo ko. Imaamu Malik ne ngëneel lu gaa yi mën a xam ci diggante sayyidatuna Maryama, sayyidatuna Khadija, sayyidatuna Asiya, Fatimatu am na ko te Fatima am na luñ amut, yonantoo ko jur te ñoom ñi yonantu bi dencu ca kenn, te lu soqee ko ci yonantu bi kenn du ko tëkkalee kenn. Lii la leen imaamu Malik tàttee. Kooku mooy Xadijatu. Xadijatu haadihi Xadijatu qad atat maaha inaawun fiihi idaamun aw taamun aw sharaabun fa idaa hiya atatka faqra alayha salaama min rabbiha wa minni wa bashirha bi baytin fil janna min qasabin laa saxba fiihi wala nasab. Wallahi bokk na ci ngën ne Abi Hurayra mu ne Jibril la ñëwal yonantu bi ne ko yow yonantu bi, Xadijatu mi le dana la dikkal ànd ak moom benn ndab moo xam ne rënd nga ca wala ñam wala ndox, bu la ñëwalee nuyul ma ko nuyoo bu bàyyi ko sama borom ak ci man, bégal ko ne ko yàlla tabaxal na ko néegab ci aljana soo xam ne du ca sonn du ca def dara. Buxaari yoog Muslim yëpp ñoo bokk indi hadis boobu. Xadijatu ngoog Atiq denc na ko, waxoon naa la ko, Atiq ibnu Haïs ak Tamimiyu, Abu Halata denc na ko Tamimiyu, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk benn famille. Abu Hala mi la turam mooy Hind ibnu Sararata. Gannaaw bañ génnee àdduna góor ñu bari doon nañ ko labat mu dàq leen, moom ci boppam nag moo labatal boppam Sayyiduna Muhammad, yonantu bi denc ko. 25 at la yonantu bi takk ko, waaye tamit 25 at la xam ak yonantu bi. Yonantu bi xam 50 at yu manqué weer mu xuy ji boromam. Ba muy dem 64 at la yóbbu àllaaxira, mu tolloog diinu. Boo jëlee xarifu diini nga xisaab ko mu jox la 64 ans. 64 ans yooyu loolu la Sayyidatuna Xadijatu dund ci kaw suuf. Kon ndeke dundam bi yëpp diine la. Ba mu génnee àdduna sanguñ ko, sanguñ ko, julleewuñ ko. Booba jullee néew xewagutoon, sang néew xewagutoon. Boo ko defee nag dañ koo muur rek, sang ko rek, denc ko. Waaye booba dafnu li ñu tuddee mu waaraar rek moo xewoon, mais dafnu nga xam ne sang ak sang ak jullee ñoo koy jiitu amutoon ci moom. Kooku mooy Sayyidatuna Xadija ku baax. Yonent bi daana wax ne jigéen la goo xam ne bu bëccëg jotee muy jëkkër, bu guddi jotee muy soxna. Daana mottali dépense am yonentu, waaye mosta mottali kàddoom. Te jigéen ñu bari buñ mottalee sa dépense mottali sa kàddu. Boo waxee mu ne laa bu coow li bari, bëgguma bu ma tànk la ko wax, bu ma fàtt li nga fi am xam nga ko, jël ko te génn, loo ca man tus. Moo tax kon toog fi naan man damaa bëggoon soxna soo xam ne daal nga ñaanal ma, wala ku ma ñaanal xam ne dafa may njoñali ganaar. Waaye xam soxna sooy njoñ loo ganaar moo gën soxna su lay njoñal ganaar. Su ko defee kon nag comme ngay ñaan rek te yàlla may lépp, waaye ñaanal ku la koy njoñ loo ganaar moo gën nga nekk fi di ñaan ku lay njoñal ganaar, nga wékk sa dara ji. Bu coow la bëggee bëri mu ne bu ma fatt de.
Wax jaa ngi may bëgg a bëri, nga may bëgg a sàppi. Li fi moom xam nga ko, jël ko te génn. Nga ne yoloos, doo xamante looy defati. Kon nag nañ ci bàyyi xel.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.